Yooyu ñu ne kan moo ci gën a wóorle, ku ci gën a wóorle fi tari rek moo ci démontré. Noonu la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demee ci yonante yi, ci borom xel yi. Daanu ko leeral bu soobee Yàlla ci kanam. Kon ndax ki nga xam ne dafa indi ijaasa, jàngalekat bi mën na koo sàcc, fekk ki moomoon ijaasa bi dafa bokk moom tur, mën na ko imiter itam, dégg nga, mën nañ ko dénk mu wane ko itam, mën na neexlaate itam ñu defal ko ko. Kii def kéemaan gi it mën nay ab jabar, mën na itam keneen nit koo xam ne kii dafa am ay taxayulaat yoo xam ne feeñul, waaye ki tari moom kenn mënu la am benn sikk ci li mu def. Loolu moo tax saaba yi seen xeetu ngëm bokk ci ngëm yi gënoon a dër. Kon dégg gi ñu daan dégg alquran, ñu di ko jàng ba faw ci seen xel, ci seen kanam, ñoom it ñu daan ko jàng, dëkke ko, di dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu di leen waar. Loolu moo daan suuxat seen ngëm. Alquran nag, ni nga xamee ne nit dem na ba mën cee mandee, mën cee nàmp, faw mu am niveau bu mu àgg, ndax alquran géej la goo xam ne amul tàkk, yemuwul fenn. Ndax bi muy wàcc, ñi nga xam ne gisuñu lu dul làmmiñu arab rek ak rafetaayu làmmiñu arab, ñëpp bokk nañu saxal ne bi alquran di wàcc, rafetaay gi nga xam ne moom la ay alquran yi rafet ak fii làmmiñu arab toll woon ci jamono boobu ci perfection, seen diggante xel mënu koo xalaat. Loolu di phénomène boo xam ne ba léegi mënaguñ ko expliquer, mënaguñu ne loolu nangama ko waral. Explication bi yomb na, moo di ca Yàlla la jóge, jógewul ci mbindeef. Bokk na ci rafetaayu alquran di yéemoon arab yépp, ñi gëmoon ak ñi dul woon jullit ñépp, dañu ne woon ak njabara ci nekk, ndax képp ku dégg Muhammad di tari alquran rek da ngay dal di gëm te doo ko tey. Ba loolu yóbbu leen woon ci ñu tere ku ko déglu. Kuñ gis Muhammad di jàng alquran nga déglu ko, ñu jàpp la. Ñoom ñu ko daan tere alquran, rafetaay gi mu rafet ak neexaay gi mu neex tax ñoom ci seen bopp mënuñoo muñ alquran. Benn bis yonent bi nekk ci néegam di jàng guddi, ñoom ci seen bopp bi ñu déggee baatam mënatuñoo toog, ñu dal di génne seen kër di yoot ba kenn ku ci nekk sës ci benn koñ ci néeg bi Muhammad di jànge, di déglu muy tari, mënatoo dem ba fajar jot. Bu ñu dee ñibbi, ñu dellu, ñu daje ñoom ñett ñëpp, ñu daje ci yoon, kenn ku ci nekk yedd sa moroom. Ñu daal di wax ne léegi kat ñun ñii, gannaaw noo ngi tere ku déglu alquran, kon ñu nu koy tere, bu ñu yëgee ne ñun noo ngi sàcc di ko déglu, dootuñu mën a tere kenn, te kon adduna bépp daañu ñëw di ko déglu, te kon ñëpp daañu tuub. Bu ñu waxee loolu, ñu dal di fasante ne buñ ko defati. Ca ëllëg sa ba mu tàmbalee tey jàng, mënuñu ko muñati, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jaaraat fa nga jaaroon ba muy ñetti yoon. Li ko def moo di alquran, téere yi Yàlla wàcc yëpp, wàcce ko ci ay yonent, alquran dafa wuuteeg ñoom, ndax différence dafa am diggante lu ñuy wax texte révélé ak texte inspiré. Yeneen téere yi, maanaam yi ci boppam, maanaam message bi moom la suñu borom communiqué yonent bi bi mu ko yónni, mu wax ko ci lamiñ wa mu nàmp moom, nga xam ne ay wax waxinam la. Alquran nag noonu la dikkee ci Muhammad, yokku ci benn xaraf, wàññiwu ci benn xaraf, noonu la ko dikkee. Loolu moo tax alquran wuute ak yeneen i téere yi. Alquran ñu ne la géej la boo xam ne amul tàkk, maanaam yemewul fenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: ma min xarfin min xurufi alqurani illa walaha zahrun wa batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Xaraf foo gis ci arafi alquran yi am na biir, am bitti, biir ba amati beneen biir, biir booba amati beneen biir, ba muy juróom-ñaari biir. Juróom-ñaar daf ko wax ngir wane ne lu bari la rek, waaye mu ngi ci jublu ne amul fu mu yeme. Ay alquran maanaa yi ñu ci mën a génne kenn xamul nu mu toll. Li lay doy ci loolu moo di bi nga xamee ne alquran, yéefar yi dañu ne Muhammad ci boppam rek moo ko wax, waaye jógewul ci Yàlla. Alquran daf leen a dëkk ne leen: arab ngeen ne Muhammad demul fenn fu ngeen demul, xamul lenn lu ngeen xamul, jàngul dara, yéen itam jàngu leen. Na ngeen fexe ba indi 10 saar yu niroog alquran, nun nangu ne Muhammad a ko wax. Kenn mënu ko. Mu ne leen indi leen wenn saar rek, kenn mënu ko. Mu ne leen nit ak jinne yépp suñ dajee woon it duñ mën a fexe ba indi mukk téere bu niroog alquran. Léegi kon mu di défi boo xam ne alquran daf ko sànni adduna bépp. Ñi nga xam ne bëgg nañu l'islam fay, mu ngi toll ne suuf, te li ñu amee ci ay alal du jeex, te namuñu ci lu dul arrêté propagation l'islam.
Pexe mu gën a gaaw ci yàq lislaam wala yàq xoli nit ñi ci ngëmug lislaam mooy ñu fexe ba sos téere boo xam ne dana xaw a niroog Alxuraan, ba nga xam ne buñ ko indi woon, ñii daañu ne mel na ni, ñii ne meluñu sax, dana dugal sikk. Ndax Yàlla moo ne bu ngeen indee téere bu nit ñi ak jinne ñëpp buñ daje woon itam, buñ indi téere bu mel ne Alxuraan, te bu ngeen indi woon 10 saar wala wenn saar rek bu mel ne moom, daanu nangu ni Muhammad a ko def. Kon bu ñu fexe woon ba ñi nga xam ne noonu lislaam lañu, bu ñu fexe woon ba confectionné ci arab lu niroog wenn saar rek ci rafetaayam, daañu yàq, daañu dugal sikk ci xol yi nit ñi nga xam ne dañoo gëm ne Alxuraan ci Yàlla la jóge. Saaba yi nag, li tax ñoom ñu xam ci Alxuraan loo xam ne kenn xamu ko, am ci position bu ci keneen amul woon, ñoom ñoo fekkee woon asbaabu nuzul yi, maanaam circonstance de révélation yi. Xew-xew bu xew ñoom fekkee nañ ko ba aaya ji wàcc, ñu xam ne lee ko tax a jóg. Benn, ñoom seen bopp daf cee am ci ñoom ñu tukki, ab xew-xew am, ñu ne nii la, ñii ne nii la, ñu werante ci. Buñ ci werante fekk aaya wàcc na ci Muhammad, xamal ko ne ko nangam kat bu xewee nangamay àtte bi, bu ñooñu accès fekk aaya ji wàcc, ñu wan leen ko. Ñooñu daañu xam laaya ji li ko tax a jóg ak ni mu doxee yëpp. Wala juif yi nga xam ne dañ ko daan jéem a kole, di ko laaj ay laaj yoo xam ne ku dul yonent doo ko xam, Alxuraan ñëw ne ko tontu lii. Wala ndigal loo xam ne dañoo dem, moom yonent bi ak saaba yi dañoo dem ba toll ci diggante boo xam ne xaw nañu jaaxle, xamuñu nan la ñuy jëfee, ñu werante, ku ci nekk indi sa xalaat, yonent bi diisoo ak ñoom, ku ci nekk jox ko sa xalaat te xamul ban la ci jàpp. Aaya ji ñëw wane ne nii ngeen war a def, bu ko defee la nga xam ne noonu la aaya ji def mooy ndigalal Yàlla, buñ ca doxee daañu xam ne moo gën a jub leneen lépp lu dul woon moom. Ma ne woon nag, ngëm li koy suuxat di ko dëgëral ci koo xam ne fekkewul jamono yooyu, waxoon naa ne bokk na ci xalaat. Tafakkur mooy méditation, di xalam say mbir, mbiri àllaaxira, ti su bàmmeel, maanaam sukuraat, jéggi siraat, bisu pang ba fa jaam ñiy daje, balaa si ñuy peese jëfi jaam ñi, gannaaw buñ ci jógee kenn ku nekk ak sa kër, nan la sa kër di demee. Te doomu aadama bi ci lëndëm googu, lu dul leeruk ngëmam du ko gindi. Seen leer yi ëppante, ñii seen leer daj dëkk bi, ñu leer naññ di dox mel ne kuy dox ci bëccëg, ñooñu mooy yonent yi. Ñii seen leer toj tol ne montagne, ñii seen leer mel ne làmp, ñii seen leer du wees seen baaraami day tànk. Nga xam ne loolu rek moo leen di gindi. Ma ne yonente yi nga xam ne ñoom seen leer àggoon na ci loolu, ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom te roy leen ci seen jëf te topp leen itam, dañuy doon ci ñoom leer yoo xam ne du àgg ci leer yonent yi, waaye leer yu màgg lay doon. Leer yooyu daf leen di guidee ci àdduna ak ci alaxira. Du nekk ba ñu dem alaxira, waaye fii ci àdduna dana leen, waxoon naa sànq ne ñi nga xam ne dañoo taxaw woon ak yonent bi, dem nañu ba fu ñu toog bu ñu wéetee dañuy mel ne ñu ngi janloog arash ak kursi yu, janloog lawxul mahfuz, janloog àjjana ak safara. Ñooñu ñooy ñu àgg ci daraja yi li ñuy wax yaqin, moo di wóolu, mooy ngëm goo xam ne dara mënatu koo féete kaw. Ni boroom bu ñëwoon ëllëg la saa di taxaw, du tax fa xolam nekkoon yokk lu néew néew, du taxit lam daan jëfe mu yokk ko lu néew néew, du taxit lam daan wattandiku mu gën koo wattandiku mukk. Nga xam ne mooy dayob wóolute, moom la ñu tuddee al yaqin. Xam ne yaqin googu bari nañu ci àggoon ci saxaaba yi, waaye ñoom it ak li ñu baax baax ay daraja la ñu woon ñu rawante. Daraja yooyu ñu rawante feeñoon na ci seeni jëf ñoom ci seen bopp. Am na xare bu ñu doon dem, muy xare Tabuk, xare bi gënoon a metti ci jamonoy ñàkk, jamonoy xiif, jamonoy mar, bërëb bi ñu jëm sori trop ba tiital xol yu bari, ba am ñoo xam ne ñii rocc ko nañu bañ a dem, te seenu ngëm kat dara sikk sàkk amu ci. Bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nañu waajal xare bi, Sidna Abubakar radiyallahu anhu ba mu indee li mu am teg ko fi kanam yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo gis mu bari, mu ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi laa fa bàyyi. Xam ne kon bàyyiwu fa dara, li ma amoon lépp la fab def ko ci yoonu Yàlla, ngir wóolu gi mu wóolu ne Yàlla mooy dundal, mooy rey te mooy wërsëgal, te lépp lu mu def daañu ko ko fay ëllëg. Te ñu ngi toll ci jamono bu tiis boo xam ne diine Ak yonent bi ak jullit ñi toll nañ ci diggante boo xam ne soxla nañu, ci lañ gën a soxlaa ndimbal, ci lañ gën a aajowoo ndimbal. Abubakar Siddiq bi mu duggee këram, lu mu fa bëgg a bàyyi rek seet ne lii bu ko jëriñoo tey ci àdduna it, bu ko dawaloon ci yoonu Yàlla ci bis bii tey, bu ëllëgee dana ko jëriñ lu ëpp loola le, mu fab loola du ko fa néeg a bàyyi, ba bale këram ba mu set lépp mu def ko ci yoonu Yàlla. Sidna Umar radiyallahu anhu nit ku yew woon la, ku Yàlla soppaloo woon dëgg la, te sopp Muhammad sallallahu alayhi wasallam te gëm diine, nit ku àggoon ci yàqin la, ci wóolute. Mu def ci ijtihaadam ne alalam ji ko Yàlla jox daf ko war a xaaj ca digg ba, ndax Yàlla soxla na tey, yonent bi soxla na, te dañoo war a waajal leen bi. Mu xaaj ko ca digg ba, bi mu indee alalam li muy def ci ñiy waajal xare bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loo fa bàyyi? Mu ne lu mel nii, lu toll nii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne seen daraja ci Yàlla mu ngi demee ni seen jëf yi demee. Moom Abubakar ak Umar, ñooñu yëgatuñu woon xiif, yëgatuñu mar, seetatuñu ëllëg lan la ñuy denc ngir bu ëllëgee bu nu soxlaa nangam mën koo jëriñoo. Ndax iman, maanaam ngëm Yàlla, dafa lekk seen xol ba mu jeex tàkk, ba seen bàyyeelatu leen xalaat boo xam ne daañu ko xalaat pour ëllëg. Naka noonu ñu bari ci saxaaba yi meloon nañu noonu. Bu ñu seetee jaar-jaar yi ñu jaar ak tolluwaay yi ñu toll, nga xam ne képp ku àggul ci yàqin boo fa tolloo dara mën naa xew ci yow loo xam ne lii daañu mën a seet ëllëg ne fii kat. Jamono yi ñuy xare ji Badar, 300 nit rek dem di daje ji 1000 nit ñoo xam ne waajal nañu xare ba nañ ko war a waajale, te li leen yëkkati du dara lu dul raafal leen ñoom ñooñu ba kenn bañ a des ci ñoom. Ñoom ñu 300 nga xam ne kon kenn ku ci nekk ñetti nit nga war a xeexal. Wóolu Yàlla ak jaay seen bopp, jaay seen àdduna jënde ko alaxira, tax leen ñu sóobu ci loolu le. Nga xam ne kenn ku ci dee shahid nga. Nga xam ne darajey shahid ñoom ñëpp dañ koy xemmem, kenn ku ci nekk moom ngay wut. Shahid mooy lan? Shahid mooy nit koo xam ne dafa dem topp ci yonent bi di xare ngir yëkkati baatu Yàlla ba ñu rey ko. Kooku dañ ne amul laaj ko bàmmeel, te dara jam yowmal xiyaam fa kanam Yàlla dara rëy rëy la, amul lu ñuy seetati ci lu bon. Ndax nit ki ba nga xamee ne génn na këram te fas yéenee dee ngir Yàlla, jaay na léppam, fasatul yéenee dellu si. Ñàkk a dellu si googu mu fas yéene, nga xam ne dara ci àdduna lu nit di bëgg desatul ci seen xol, amatul dara lu ñuy fàttaliku di ko bëgg wala mu di leen tax a dellu wala ñu di ko xalaat. Noonu seen xol sete ci léppi àdduna, noonu lañu sete ci léppi bàkkaar, ba nga xam ne daanaka aaju woowuñu ku leen jullee wala ku leen sang wala ku leen dara. Nga xam ne daraja jooju ñu am, te xam ne shahid boobu moo leen koy jox, kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan sa borom boo demee am ko. Nga xam ne ñi gën a bari ci ñoom dañoo fasanteeg Yàlla seen borom ne ko jaay nañu leen seenu dund ba fu ñu mën a yem, ba nga xam ne lu yàgg-yàgg dootuñu, bu ñu dellu seetee Yàllaa leen delloo si, waaye du béréb boo xam ne bi ragal nañu ne ku fa àgg da nga dee, ñu di ko teet ngir bañ a dee. Abubakar nag ëpp na leen ci loolu ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne law wuzina imaanu Abi Bakrin bi imaani ahli lardi la rajaahum. Bu fekkonte ne ngëmuk Abubakar dañ ko teg ci plateau balance, teg ngëmuk waa suuf ñépp ci beneen plateau, ngëmuk Abubakar dana leen ëpp doole. Ndax Abubakar moom dem na ba xalaat gi muy xalaat Yàlla, màgg gi Yàlla màgg ci xolam ak li nekk ci kanamam ak xàq Yàlla ji nga xam ne sàkku nañ ko mu sàmmonteeg moom na mu ware te mu xam ne mënu ko, tegoon na ko tiis ci xolam ba resam wi ci boppam mel na dañ ko wàjj, ba nga xam ne su waxee xetuk res wu ñu wàjj mooy xeeñ. Nga xam ne dafa gëm ba li nga xam ne moom la ñuy wax xol bu sooy, xolam dafa sooy. Dem na ba nga xam ne gëmatul ne dara dana waral dara, gisatul dara lu dul àtteb Yàlla, gisatul ne lekk dana tax a suur, gisatul ne naan dana tax a màndi, gisatul dara lu dul coobareel Yàlla rek. Kon ci moom coobareel Yàlla mooy tax nit màndi, mooy tax nit regg, mooy reyit ku dee, waaye du sabab yi nga xam ne moo nekk ci àdduna, gisatu ko woon. Ñu bari ci saxaaba yi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas na ne Feeg ñetti fan jenn waaye dana rot si ci yéen, waa joo xam ne ku bëgg xam, ku bëgg a gis ku bokk ci waa àjjana na ko xool. Ba ñu amee ñetti fan ñu toog ca béréb ba, waa jana tëll, ñépp xool ko, ñu di ko xool aw meloom di seeni melo rek, mel ni ñu mel. Am ku ñëw Abdullah Ibnu Amr Ibnu al-As ci dañ kumpaam ne waa ji daal danaa nemmi ko ba xam lan la wuuteeg nun ak lan la ñu gënee, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg tagg yi di wane ne it ne moom mu ngi dund ci àdduna te leer na ne waa àjjana. Ba mu demee wan ko ne daal dafa jubóo di koog waajuram ba mënul la dellu ca kër gëj. Kooka yaatal ko mu am ak moom ñetti fan, waaye bi mu seetee gisul ne genn jaamu Yàlla gu muy def am na goo xam ne gi ñoom defuñu ko. Bi nga xamee ne nag ñetti fan yi mat na ba muy dellu, xamal ko ne man kat dara taxul woon ñëw lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ci yow dara, ma bëggoon a seet nag ana lan ngay jëfee, te man gisuma lenn looy jëfee lu wuuteeg li nuy jëfee. Waa ji wax ko ne ko waaw, man de li ngeen def rek laay def, waaye nag jullit bu mu yéene naa ko li ma yéene sama bopp. Ñu ne teg na ca ne ko adduna bépp buñ ma ko joxoon ñu ñëw jële ko ci sama loxo du tax mu naqari ma. Bu fekkoon ne jox nañ ma adduna jëpp bàyyee ma ko it du ma tax a bëgg. Danaa fanaan ci sama kaw lal te sama xol mere benn jullit wala bañ kenn du ci nekk ba sama ba mu jeex. Abdullah ibn Amr ibn al-As ne ko waaw kañ, loolu mooy li nga mën te nun mënuñu ko. Man day danaa julli naafila guddi gépp ba mu jeex, damay fanaane naafila bëccëg it damay fanaan, damay yendoo woor, waaye nag buñ ma mayoon rek am xar ma bëgg ca, te buñ ko nangoo ci man it mu naqari ma. Yow daal te Yàlla gënal na la ci sunu kaw ngëneel loo xam ne lu bir a bir bir la. Loolu ba mu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem la doon yeete ne ndi leen alquran waxoon ci biñ jógee ci yomal taqal jamaani, suñu borom jëf na li mu jëf ngir yéen jullit ñi, lépp lu leen dal bu leen ci amu naqar, lépp lu ngeen ñàkk bu mu leen naqari, lu ngeen am ci xéewalu adduna gi bu leen ci bëgg. Noonu la jullit war a mel, li kay laa tahzanu ala ma fatakum wala tafrahu bima ateekum. Jullit bi xolam dafa war a toll foo xam ne Yàlla moo koy fees dell ba dootu gisati leneen lu dul Yàlla. Lu mën a am ci àdduna, am gi ak ñàkk gi ñoo war a yem ci moom képp. Bu ko defee day nekk gor soo xam ne Yàlla dong dong koy moom, leneen lu dul Yàlla dutu ko moom. Xolam dara du ci am wàll lu dul Yàlla. Jullit bi bu melee noonu ak métier wu mu mën a métier woo, dana ko jëfe te dana ko sellal na mu ware, te dana ci am njëriñal addunaam li nga xam ne moo tax muy sabablu, dana ci amit yool boo xam ne dana toll ne bu doon jaamu Yàlla te bañ a noppalu. Bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne ngëm jaam dëgër na, bari tuub, fu mu toll di tuub. Bokk na ci sopp Yàlla ak sopp yonent bi, soppit képp nit ku baax, soppit jullit ñëpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na almaru ma aman ahabba, jaam bu nekk yaag ña nga sopp yéene ànd ëllëg. Sopp Yàlla nag ci xol, waxtu woo xamee ne fees na xol ba leneen xajatu ca, suñ boroom day muri xol bi kiiraay yi dox diggante moom, digganteem ak moom. Bu kiiraay yooyu dañee, Yàlla rek mooy fees xol bi. Suñ boroom dana dindi moomeelu lu mu doon ci xolub nit kooku ba mu des moomeelu Yàlla. Bu ko defee jàkkaarloo gi muy jàkkaarloo màggu Yàlla ak taaru péey ba dana tax dootu bëgg lenn ci àdduna. Ndax péey suñ borom bi nga xam ne xel mënu la xalaat lu rafet noonu, te itam jeneer mënu la jeneer ba nu lu ko jege. Am na jaam ñoo xam ne suñu borom defal na leen ñu di ko gis. Ndax xam ngeen ne suñu borom li mu bind te mu rafet dara ñëw ci àdduna. Lii nga xam ne moo nekk malakoot la ca gën a néew gën caa ñaaw, waa àdduna mënuñu koo xalaat. Gis ngeen ne Sidina Jibril alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ko daan gis, toog na jëmmi jamono boo xam ne gisatu ko, xamatul lu muy def ndax namm ko, ndax rafetaay bi nga xam ne Sidina Jibril rafet na ko, nga xam ne waxtu buy wax ak moom Neexaayu baatam ak wax ji muy wax day tax bu ko keneen déggoon dootu bëggati dara ci àdduna, dootu xamante lu muy def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee jamono boobu te gisul Seydina Jibril, waxtu bi nga xamee ne dellusiwaat na ci moom, dafa noyyi bu baax ne ko: ay Jibril, yow daal ni ma la nammee woon Yàlla rek a ko xam, mënatuma woon a toog te gisuma la. Mu ne ko: man de maa la rawoon, maa la gënoon a namm, waaye nag gannaaw mënumaa ñëw ci lu dul ndigal, loolu rek moo ma téye woon. Kon jaam bi nga xam te suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne ñetti yoon la ma sa gis Seydina Jibril ci melo wa ko Yàlla bindee dëgg dëgg dëgg, nga xam ne kon buy ñëw ci moom dana am melo woo xam ne moom lay dikkee ngir mu mën koo dékku, mën koo gis, mën a wax ak moom. Waaye melo wa nga xam ne moom la meloo dëgg, nga xam ne noonu lañ ko bindee, bu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko gisee dafa xëm ndax attanu ko. Te Seydina Jibril kat am na yeneen i jaam yoo xam ne moom it bu leen gisoon noonu lay xamee seey, te ñooñu ñëpp ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam lañ leen bind, ndax bu ñu seete sirru Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom amu ci ñoom kenn koo xam ne kii attan na ko, ndax ka nga xam ne moo gën a xejj ci jaam ñi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ ko muri leen kiiraay yi dox diggante jaam ñi ak darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu des 70,000 kiiraay, benn bu mu ci jegee day seey ni nga xam ne karaw guñ sànni ci safara noonu lay seeyee. Sopp googu nga xam ne waa ji nga xam ne suñu borom dindi ne kiiraayi xolam digganteem ak boromam, noonu lay soppe suñu borom ba nelaw dootu ko am. Nelawam day néew, lekkam dana néew, ndax di ko xalaat. Waa adduna bi bu ñu waxee wax ji day naqari fi moom ba muy bëgg a waccu, ku mu ci xool da ngay ñaaw ñaawaay boo xam ne dootu la bëgg a gis. Waaye dana nekk ci ndigal Yàlla mu mel ni nga xam ne noonu la yeneen jaam yi ci des mel, ba nga xam ne day mën a dëkk ak jaam ñi, niroog ñoom ci lépp, bokk ak ñoom ay jëf, bokk ak ñoom ay melo, te du wuteeg ñoom ci dara. Nga xam ne loolu moo di meloom, moo di matam. Loolu nga xam ne moo di almukashafa, mooy muri kiiraay, kiiraayal malakoot, nga xam ne bu ko suñu borom defalee ab jaam daf koy dal di jagleel yërmande ngërëmam, te ngërëmam bu ko amee dootu amati benn coono ci àdduna du ci àllaaxira. Bokk na ci ngëm alqiyamul maanawiya, nit ki gëm ko te min xaysu irtibaatuha bi qudratillahi wa bi jalalillahi la min xaysu zawaat. Jikko yu rafet bokk na ci ngëm. Jikko yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll daf ko daan jàngale, te moom la melowoo woon itam. Naka noonu bëgg say wajur, bëgg say mbokk, bëgg sa mbokki jullit, bëgg say dëkkandoo, bëgg sa réew mépp, ndax xàq yi nga xam ne moom la la yaral Yàlla teg ci sa diggante ak ñoom. Loolu bëgg gi nga koy bëgg daf lay gën a jegeel Yàlla, ndax bu fekkee ne da nga ko bëgg te Yàlla dong nga tax, da nga seet ne lu nekk xàq Yàlla nga ca. Lépp loo gis ci àdduna, muy mbindeef, muy dund, muy lu sax, muy lu ñu teg fi béréb, Yàlla mi ko sàkk dafa xam xàq, te dafa am anam goo xam ne gi loola yeewu na ko ci Yàlla, yeewu goo xam ne yeewu bu dëgër la, amit anam goo xam ne daf koo yeewu ci mbindeef mi. Yow kon mbindeef mii wala jëmm ji ngay jan lool, boo da nga war a seet ne am na anam gu mu yeewoo ci Yàlla, te anam googa war nga koo sàmmoo, te mooy aji bind ji. Lu nekk kon nga sàmm ca xàq ki ko bindoon. Loolu mooy ormal suñu borom, dëgg dëggi ormal. Loolu bokk na ci rafetu jikko nga wane ko ci say dëkkaale, jëflante ñoom jëflante bu rafet. Kenn ku ci nekk loo xam ci moom lu koy ci lu koy jëriñ nga wax ko ko, lépp loo xam ci moom ci lu koy lor nga xamal ko ko, fépp foo ko mënee dimbali nga dimbali ko, bépp boo xamee ne bii mën nga koo defal lu koy jëriñ nga def ko te Yàlla rek tax. Bu ko defee nga xam ne kon yaa ngi yóbbulu ci sa jëfi àdduna yépp, waxtu woo lekkee, waxtu woo naanee, waxtu woo seetee nit, waxtaanee, feeg yéene ji nga xam ne moom la la lislaam sant nga am ko ca jëf joojale, yaa ngi jaamu Yàlla bi nga tàmbalee xàmmee ba bi nga fiy jógee. Kon sa jëf yi nga jëf yépp bu ci nekk ak jaamu Yàlla la, te yaay soog a jox ormay ki bind mbindeef yi xaqi orma ja dëgg-dëgg, yaa ngi soog a sàmmonteeg moom. Ndax adduna lépp lu fi nekk rek Yàlla indiwu ko fi neen, ndax Yàlla nëmmul adduna ràpp wala mu raaf, dafa bëgg adduna ji nekk fi ba waxtu wa nga xamee ne ci la ko fi jëlee, bu booba jotee mu soog ko fi jëlee. Kon lépp loo xam ne liggéey nga ko ci luy defar adduna, te nga xam ne bëgg adduna wala bëgg sa njëriñal adduna taxul lu dul da nga seet xaq Yàlla, loola le ak jaamu Yàlla la. Moo tax ñu ne Amal li dunyaaka ka annaka la tamutu abada wa amal li axiratika ka annaka tamutu gadan. Na nga jëfal sa àdduna ba mel ne doo dee mukk, te nga jëfal sa alaxira ba nga xam ne buñ ne leen woon ëllëg ngay dee, na nga jëfe noonu ngay jëfe. Ndax jëfe gi ngay jëfe àdduna du caa da ngay jëfal sa bopp rek. Boo doon jëf loo xam ne lii doo ko fekkee njëriñ lii it, da nga koy jëf ngir yéene jullit ñi ak jaami Yàlla yi ñu jëriñoo ko. Loolu moo tax ñu xaraamal itam yàq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fekk jaam boo xam ne ci saxaaba yi dafa doon jàpp, muy sotti ndox mu bari, mu ne ko yaa ngi yàq de, mu ne ko ndax yàq ngi ci, mu ne ko ah kay, bu fekkoon ne da ngaa nekk ci booru géej gi di as ci géej gi di jàppit, yàq tere nañ ko, maanaam nga tànq ndox mu ëpp tere nañ ko. Ndax loolu lépp daf fekk nga bañ a ormaal tere, bañ a sàmm orma yi ki bind lii ci li mu bind. Ndax boo sàmmoonteeg ormaam da nga wormaal li nga xam ne moom ko bind, ndax wormaal ko moom ci jëmmam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kenn ci yéen bu yoroon caru garab bu mu war a jëmbat te saa tàmbalee taxaw itam, bu ko mënee jëmbat balay saa di taxaw na fexe ba jëmbat ko, jëmbat ko. Kon wane na ne nit ki feeg mu ngi ci àdduna dafa war a defar àdduna, defar àdduna nag ngir xira àdduna nag taxul, àdduna yi kese taxul ñu war a defar àdduna, ndax àdduna ci boppam Yàlla ni mu ko gisee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ni àdduna doyadee fi Yàlla mu ngi mel ne gàtt bu médd ba ñu sànni ko. Nee na bañ ko peeseeg laafum yoo, laafum yoo ma dafa wat àdduna. Bu fekkonte ne àdduna tolloo naag laafum yoo ci diisaay ca Yàlla, kon benn yéefar, kenn ku weddi Yàlla du ci mos mukk benn guux. Gannaaw nag àdduna noonu la ko Yàlla woyefale, waaye lim ci nam mu di jaam ñi nekk ba mu leen fii jëlee, nga xam ne keroog ba mu sàkkee àdduna taxawal fi doomu aadama, mën nanu ne aadama mi nga xam ne ci ni nga xam ne noonu la ñuy waxe ci diine moo di nit ki njëkk Yàlla njëkk a bind. Wala maa yi wax nañ coow yu bari ci aadama, ndax fekkoon na ay nit yu bari nekk fi wala moom moo fi njëkk a nekk. Nit ñi fi fekkoon ndax ay nit lañ leen mën a tudde dëgg-dëgg wala du ñu ay nit, wala bu ñu dee ay nit ndax nit ñu yeeyoo turu nit lañu wala yeeyoo wuñ ko. Li mën a am ak lu mu ci mënti doon daje nañ ci ne nit ki nga xam ne ci moom la soqi koo nit ñii ci àdduna ba léegi, kooku la ñuy tuddee aadama, te kooko yonent la bu ñu yónni woon ci kaw suuf. Bi nga xamee ne suñu boroom xamal na malaayika yi ne leen danaa sàkk ku ma wuutu ci kaw suuf, ñu xam ne doomu aadama lay doon, ndax ay malaayika ñoo daan nekkal Yàlla ci kaw suuf ak yeneen i mbindeef yoo xam ne du ñuy doomu aadama. Bi nga xamee ne nag wane na ne ki nga xam ne moo tax ñu sàkk béréb bi te ma di ko fi indi, malaayika xam ñi fi njëkkoon a nekk li ñu daan jëfee lépp, ñu xam ne bu doomu aadama ñi bu aadama ñëwee itam moom ak i sëtam loola la ñuy jëfe. Ñu ne ko Yàlla yow kat fii boo fi indee koo xam ne kii daf fi moy, di fi tuur deret, di fi génne sobe, du yell. Nun ñi nga xam ne duñu lekk duñu naan, sàbbal rek ak jaamu la lañuy dëkkee, nun nga fi war a teg. Suñu borom xamal leen ne leen suuf si secret laa ko fi indee te dugal naa ci biiram loo xam ne aadama ak i sëtam rek ñoo mën a dindi secret yooyu. Aadama ak i sëtam rek ñoo mën a wane xikam bi nga xam ne moo tax ma bind suuf. Nga xam ne suuf dafa dal di mel ne kon bato boo xam ne dafa war a tukkee fii jëm béréb sàngam, ñu prévoir ci biir bato bi nit ñi ci nekk ak ñi fiy juddu ci diggante ba may àgg foofa ak li ñuy aajowoo ci ay yére, tawat yi nga xam ne dana fi xew buñ tolloo béréb sàngam ak la koy faj, ak bu ñu baree la leen di dundal, ak yi fiy sof yépp la nga xam ne moom lañ ca war a jëriñoo ak nañ ko war a jëfee yépp ba bu may àgg fa mu jëm. Nga xam.